Mollah moo dàkk fen fen. Mollah xam naa buy fen fen day toog di ko xool naan kii nag moom jël na raw gàddu gi. Mollah day fen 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 te moom sax day xam ni lii fen la. Te lu ma jaaxal mooy ñu muy fenal ñu ngi dund, mais du leen di fenal nii aisément, xel bu dal. Président Sonko daa takk ñetteel. Waaye léegi bu dee dëgg la, léegi moo tey yow demal takk jabar, awa sax amoo ko, te yaa xam la moo tax takkoo jabar sax. Yow boo amee doom, say doom danger lañ, danger public nañu doon. Normalement papa moo war a wax doom ji bàyyi fen, mais yow nii ngay fenee, yow say doom bi ñuy fen, xam naa da ngay naan dellu leen noo di nii bay fen, da ngay def lii yàgg laa léeg-léeg di leen jàngal fen comme kiy jàngal nit calcul.
International Birame Fatis la. Gars yi, patriote yi, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen béggee nag, di leen kontaane bu baax ci xam lan maturité bi ngeen wane seen diggante kaña boobu nekk Canada. Du ma jaar ci turam parce que fi jol ni ñun loolu lañ si. Caat liggéeyul dara, li nit ñi am amu ko. Heure yoon na fekk ma am jabar, am doom, yoo am oto, am kër. Mais gars yi dañ koy comprendre. Borom gémmiñ naaj danaa ci moom du wax jàmm. Léegi ñoom ñett ñooñu nan ku ne xoolal ban situation la retrouvé wu. Ki gënoon a réew nekk traître daw na, yaa ngi dégg. Ki gën a yaru joru ji koy kilifa tey moo ngi mos. Ki nga xamante ni, yaa ngi dégg, moom tey moo ci ñi réew ñi gënoon réew ci la bokk. Gis ngeen mooy ni ba mu juddoo ba léegi wax ju ñaaw lay wax depuis jamonoy Ablaye Diack. Yéen ñi di yàggul déglu hip hop wala xamu leen caat moom, yéen la caat di yëngale yooyu. Mais man kii ay waxam bu doon tey di xëy di wàcc tey boobaa benn problème du ko am. Mais day yeewu lam daan am du ko am parce que daan yëngal ci kaw gars yi gerse ñu gerse leen suuf. Mais yooyu amatul nag. Ndeysaan mooy loolu, muñal rek caat, fair play. Affaire yi tar na, mais da ngay dem nga wuti liggéey nga xëy parce que yow moom woy mënoo ko. Parce que Seydina Mohamed mënoo woy, mënoo tegu ci beat, du next level, du nem dripping, du punchline, du dara. Mënoo hip hop, hip hop bi mënoo si lu bëri, woy moom doo ci tekki. Léegi ne li ngeen maanaam mooy foog nga dem wuti ji loo def parce que gars yaa ngi fi ñoo la gën a pare 100 000 yoon. Bu dee son la boo ñoo gis nga Meuse from Kawtef, gis nga son bi la génneel moo gën a wex 100 000 yoon, am technique, am flow, am jàpp, écriture bu nice, waaw, rime yi lépp di wàcc. C'est ça, c'est ça la musique. Son bi nga génne nag dafa gën a da nga gën a xaru parce que dafa gën a tax nit ñi xam ne yow nekk yow sans gars yi yow doo mën dem. Waaw, noonu la demee patriote yi. Waaw, focus rek nisaan, kontaan naa ci yéen, kenn du yéen, barke Maam Jaara Buso. Mais Kaja Canada moom ni ngeen ko yóbbee liste rouge, loolu moom neex na ma. Wax naa wax ba son kenn faale ko. Léegi ne léegi ndeysaan mooy loolu, mooy xëy di sos. Mais bu leen ko lijjanti gars yi, focus rek, réew mi dina baax de par force. Jërul seere ne tubaab bi da ngay fay, tubaab bi nag fa lay fay. Mu ne ko xanaa loo daan def? Mu ne ko dañ ma daan booleeg nit. Alee daar moo ko wax, nit lañ ma daan booleel ma jox ko. Mu ne ko demewul noonu, woo ña muy woo, woo leen ne an leen trésor mu fay segu 500 millions, waa ji dem fay 300 millions, nit segu 200 millions. Mu ne ko mais lu tax fayul? Mu ne ko léegi nañ xool nuñ ko def parce que loolu moo fi amoon. Ñuy liggéey di sonn, ñun mënuñoo am, yéen ngeen di toog di pàccoo réew mi, mënut a nekk. Léegi nag léegi lu patriote yi loolu ngeen xeex ba jëlee ko fi, gis ngeen loolu noonu, gën leen a concentré, ngeen focus. Tuuma nag yàgg na ci àdduna, góor Yàlla moo ko yëgal ci ay maqaama. Tey ñun ki naan la Ousmane Sonko, ñun patriote yëpp li ñu war a comprendre maanaam mooy Ousmane Sonko mi ay tuuma moo tax mu egsi fi mu egsi. Maanaam loolu foog ñu dugal ko seen bopp yi. Kaña bu yokk bu leen ko lijjën. Mais li ma neex ba neex maanaam mooy waajo yi nekk Canada, gis naa ko gën def vidéo, mais ni ngeen ko yóbbee liste rouge, loolu ma ci neex man, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Gars yi partagé leen vidéo bi nag, gars yi gën a concentré, focus. Kaña buy wax ngeen bàyyi ko ñi ko war a tontu, après ñu avancé continuer. Réew mi bu soobee Yàlla dina baax par force, loolu amul ay ma dem, amul ay ma Samba ak ma Demba. Réew mi bu soobee Yàlla dina baax, ku ne dañ gis boppam. Waaw, mais nag tabax kër ma mënoo ko xëy tabax ko te tojoo, mënut a nekk. Plat bi ñu commandé moo tàng, jub jubal jubanti. Tey ñu bëri tey dañoo nekk ay situation yu difficile bi la war a loolu maanaam mooy tàmmun woon jub jubal jubanti, ci dëngal la nekkoon ak connaissance ak link. Léegi réew mi amatul connaissance, amul link. Ñii liggéey ñooy am, ñii taxawaalu ñooy xëy di wax. Képp koo gis muy yëkkati kàddu yi ñaa, xoolal xoolal waa ji moom lan la tekk ci réew mi ak lan la def. La preuve nekk kër gi groupe yi nekk Kaolack muy kër gi kuru nga ne Mollah Morgun moo fa nekkoon ak Kilifa ak Thiat, ñetti nit lan ka yaru moo yor Kilifa ne woon ak Mollah Morgun ak Thiat, ñu dem Europe dem tëgg seen concert. Mais Mollah Morgun trahir mafia bi daw 72 heures hip hop bi fii bu ñu génnee ñëpp di ko laaj ana Mollah, ana Mollah. Ci léegi Kilifa ak Thiat naan ñun daal si si ñun ñëw nañ, trahir mafia bi dagg action daw. Kooku noonu la def. Mu desaat keneen, Kilifa moo yoroon jikkoy kilifa, yaru yor na tey mu ngi xëy wàcc normal ne si jàmm ak salaam. Keneen ki ci des mooy kan? Du Thiat. Xol bu tàng lay waxee parce que liggéeyul. Thiat liggéeyul dara, li nit ñi am amu ko. Heure yoon na fekk maam jabar, am doom, yor am oto, am kër. Mais gars yi dañ koy comprendre. Borom gémmiñ naaj danaa ci moom du wax jàmm. Léegi ñoom ñett ñooñu nan ku ne xoolal ban situation la retrouvé wu. Ki gënoon a réew nekk traître daw na, yaa ngi dégg. Ki gën a yaru joru ji koy kilifa tey moo ngi mos.
Ki nga xamante ni yaa ngi dégg moom tey moo ci ñi réew ñi gënoon réew ci la bokk. Gis ngeen mooy ni ba mu juddoo ba léegi wax ju ñaaw lay wax depuis jamonoy Ablaye Diack. Yéen ñi di yàggul déglu hip hop wala xamu leen caat moom, yéen la caat di yëngale yooyu. Mais man kii ay waxam bu doon tey di xëy di wàcc tey boobaa benn problème du ko am, mais day yeewu la mu daan am du ko am parce que daan yëngal ci kaw gars yi gerse ñu gerse leen suuf, mais yooyu amatul nag. Ndeysaan mooy loolu, muñal rek caat, fair play. Affaire yi tar na, mais da ngay dem nga wuti liggéey nga xëy parce que yow moom woy mënoo ko. Parce que Seydina Mohamed mënoo woy, mënoo tegu ci bit, du next level, du nem dripping, du punchline, du dara. Mënoo hip hop, hip hop bi mënoo si lu bëri, woy moom doo ci tekki. Léegi nag li ngeen ne maanaam mooy foog nga dem wuti ji loo def parce que gars yaa ngi fi ñoo la gën a pare 100 000 yoon. Bu dee son la bu waaye ñoo gis nga Meuse from Kawtef, gis nga son bi la génneel moo gën a wex 100 000 yoon, am technique, am flow, am jàpp, écriture bu nice, waaw, rime yi lépp di wàcc. C'est ça, c'est ça la musique. Son bi nga génne nag dafa gën a da ngaa gën a xaru parce que dafa gën a tax nit ñi xam ne yow nekk yow sans gars yow doo mën dem. Voilà, noonu la demee patriote yi. Waaw, focus rek nisaan, kontaan naa ci yéen, kenn du yéen, barke Maam Jaara Buso. Mais Kaja Canada moom ni ngeen ko yóbbee liste rouge, loolu moom neex na ma. Wax naa wax ba son kenn faale ko léegi ne léegi ndeysaan mooy loolu, mooy xëy di sos mais bu
Bu dee am ngeen ay question, ñu ngi nii, bu dee amul. Ça va.
Vie ah, 10 years man. Amala on a, ça veut dire man ça fait 10 ans may toog fii. Heure mënoon naa teg di lekk ki jël sama kii, kenn fay ma, kenn def ma dara ba dara gañe mi un franc du ko fi lekk. Malal mi un franc du ko fi lekk. Ñu nekk fii parce que on aime notre pays. Et donc c'est des trucs à gérer. Maintenant li nga war a njëkk a def mooy lii may am ni balaa ma lay laaj dara, lii lan lay rapporter. Barke Seydina Limaamu, télé yëpp déficitaire, amul benn télé bu fi am xaalis. Ku fi fëgg sa dënn di jaay milliardaire da ngay nax sa bopp. Youssou Ndour lu mu woyee def ko ci télé bi. Barke Seydina Limaamul Mahdi, billaahi wallaahi taalaahi, damay taal sama oto dem ci moom ne ko problème bi dafa am, mu ne ma xam naa ne new fi, li ma am ak néew dem leen ngeen def ko ci sama bakkanu doom.
Non, rawal rawal.
Il faut que nit ñi comprendre. Jamono dafa dox.
Perception bi ñu am ci télé yaakaar ni.
Perception, man damay romb nit mu ne ma.
Waaye dañoo perception bi dañuy yaakaar.
Damay romb nit mu ne ma ay doo leen ma jël. Ma ne ko mais si je ne dis pas la vérité, du ma gor. Parce que dama fekkee. On a des centaines de personnes ici. Je damay chaque jour damay liggéey si di leen xool. Naan Yàlla bu ba.
Sama yoon. Jusqu'à présent il n'a pas démenti, donc damay concevoir que moom moo ma jëlee ci télé ba ma toog sama kër ñu may fay à ne rien faire. J'ai préféré delloo leen seen salaire, delloo leen seen lépp, doyloo suñu borom, suñu borom ubbil ma yeneen bunt.
Mais
Waaye nag li ci Binta Diallo lu ci keneen ak keneen, parce que Aïssatou Diop Fall mii ba mu fa jógee ni mu yàggee te ba léegi nii gimiñam sama nopp mu ne moom ba léegi nii moo ngi continuer di jot ab salaire am fecca TFM.
Tabarez même chose, Macky Sall wuutang wang na ko maintes fois. Kooku nag waxtaan boobu moom maa ko déglu, nee na dafa jàpp Macky Sall ci hôtel ba di ko maccal ay xuuram, di ko maccal ba Macky Sall bëggoon xëm. Nee na dafa naroon rey Macky Sall Monrovia do, maanaam Macky Sall nag, mais da ko waroon rey nag. Nee na Macky Sall naru woon ñëw, da ko mugg mugg maccal ko teg ci menthe fraîche, macc xuur yi ba Macky Sall jeex tak tak. Naan tey lay faatu wala du faatu. Moom moo taxaw wax ko, moom Karina Tabarez nee na da doon rey sëñ président.